Mansour Faye, juge bi daal dinay def ab non-lieu Feuz, wax ni lépp li nga xamante ni moom la ñu koy toppee, amuñu assez de preuves pour daal di koy prouver. Moo waral moom ak ñamu àndaloon ca coowal ceeb boobu daal dinañu leen di bàyyi ñu ñibbi. Wax nañ itam en parallèle que le procureur a interjeté appel concernant boobu les décisions. Dafa mel ni le temps a donné raison nag Feuz à beaucoup de gens qui disaient qu'aucun juge sérieux n'allait juger wala n'allait comment ça s'appelle condamner ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye.
Condamné Mansour. Waaw Nafi, xam nga liñ doon wax rek la ñuy waxaat. Le temps est le meilleur des juges. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, bëgg tëj nit pour tëj ko rek, loolu la ñu war a dépasser ci mim réew. Xam nga lan la ñu war a dépasser? Tam nit dëmm te la ngay wax xamoo ci dara, amoo ci benn preuve, parce que bokk na ci régime bi passé rek sàcc la, ñu jàpp baayu jàmbur ji tam ko sàcc ci dëkk bi, réseaux sociaux yi. J'ai vu sa fille jour bi nga xam ne placé nañ Mansour Faye man sous mandat de dépôt, mu wax di ñaan ne lépp ñu ngi koy teg ci loxo Yàlla. Mais j'ai parcouru l'ensemble des commentaires yi nga xam ne dañoo commentaire vidéo boobu, mais saaga yi mel ne tulleeg male ci Facebook bi: sa baay moo sàcc alalu réew mi, sa baay moo, sa baay moo. Mais loolu woy la boo xam ne oui, c'est ça.
Sa fille qui élève les vues. J'ai vu ça aussi. J'ai vu la vidéo.
Mais j'ai vu la vidéo, j'ai pris mon temps lire plus de 500 commentaires, mais saaga yi mel ne, mais on est où Sénégal? Lan moo leen dal en fait?
Ci une petite fille innocente buy dans l'exercice de ses fonctions, vraiment c'est dommage.
Voilà, sa baay bi muy sàcc alalu réew mi, est-ce que jooyoon nga? Est-ce que waxoon nga? Est-ce que lii, est-ce que lii? Aujourd'hui yoon dafa jox Mansour Faye dëgg encore une fois. Ñii di jiiñaate dañoo pertaat encore une fois. Xam nga lan moo tax loolu am? Parce que bëgg kut ko kut woon askanu Sénégal ni que ñi fi bàyyeekoo ay sàcc lañ, ba yow li ngay def doo ko sa xool. Gis nga la yoon du ay caaxaan. Justice, machine judiciaire, balaa ñu koy déclencher dafa war a nekk ci ay bases yu solide, yu leer naññ. Mais tu peux pas accuser la personne ci loo xam ne Mansour Faye toujours, il a toujours été constant ci lii. Kuy def njuuj njaaj doo def appel d'offre, da ngay def sa ciblage, tànn kala neex, def ay surfacturation, ngeen xool nu ngeen di njuuj njaajee seeni milliards. Mais deful loolu, dafa def appel d'offre. Loo xam ne marché boo xam ne dafa am appel d'offre, foofu njuuj njaaj nu mu fa mën a amee ak surfacturation? Il faut tamit ñuy jàkkaarloog nit ñi di leen wax dëgg, et que justice sénégalaise aussi nañu bàyyi xel ci li ñuy def. Lii nag dafay wane ne réew mi nag, wax dëgg Yàlla, les juges sont libres encore une fois.
Toujours.
Toujours, ils l'ont toujours été nag. Man loolu laa jàpp. Damay faral di wax chaque jour ni les magistrats assis, gëm naa ne kenn mënu leen manipuler, kenn mënu leen defloo jugement bu dëppoowul ak yoon, parce que xam nañu ne lu ñu jugé fii àdduna, ëllëg dañ koy jugé jiwaat. Mais ñi nga xam ne nag dañoo tilimal seen der nag partout ci réseaux sociaux yi, démb maa ngi lay wax naan pour réconciliation am, il faut ñu andi ay preuves yu leer yu wane ne ñii ñu jiñ sàcc ay sàcc lañ wala duñu ay sàcc. Sénégalais yi def ko seen bopp une bonne fois pour toutes, mu jeex.
Mais mbaar yeneen dossier yëpp du mujjee ci ay ci ay non-lieu parce que ah.
Moom laa lay wax ni ana Lat Diop, ana Lat Diop ba tey dossier mënoo ci am dara lu la leer. Cour de justice CEDEAO sax condamné na Sénégal ci li nga xam ne mu ngi ko téye Lat Diop bu baax léegi ci kaso bi, te waxuñu dara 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 solidul ci accusation yi ñu koy toppee déjà. Bi ci des mooy Mansour Faye nag, non lieu bi nag, wax dëgg Yàlla nag léegi nag cautionnement nga xam ne ñee defoon nañ ko, moo xam ex-dage ba ak exportateur de riz yi yu ma xamul, nañ leen ko delloo nag. Fadilu delloo leen seen caution nag, ndax fi mu toll nii procureur mi ngi bañ bañ lu noonu rek la mën a def, on le comprend. Mais procureur mii di bañ bañ lu naan day interjeter appel sax, xam na ni non lieu bi lu war a am la, parce que appel d'offre bi rek moo résumé lépp, moo leeral ni que fii ak sàcc mënu fee am, ak njuuj njaaj mënu fee am, ak luubal mënu fee am. Sénégalais nag ñoo war a yeewu actuellement, ñu arrêté topp ci riir ma riirandoo bi, dégg tell ne damm na, sàcc la, sàcc la.
Man j'en ai même vu des gens qui disent que le ils ont surfacturé kilo ceeb dañ ko yóbbu ba 125 000, 125 000 la lire, c'est vraiment vraiment dommage.
Ba pare na fi gis nga liñ doon toppee Mansour yëpp, 1200 xaw ma lan, saaku ceeb 1100 xaw ma lan, 125 000 xaw ma lan. Ñu gis Guy Marius Sagna mu def si poste bu doy waar: tu accuses le père nit, père, un père de famille ngay accuser, ay accusation xam ne c'est sans fondement. Xam nga li ñu ko doon toppee yëpp: association de malfaiteurs, détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux, am na beneen ak beneen, cinq chefs d'inculpation la. Mais attendez, mais on est où là? Léegi loolu nañ fi ñu jaaroon yëpp nag ne Mansour sàcc la, nañu fa jaaraat ne yoon nee na gisuñu preuve buy wane ne Mansour sàcc la. Kon en conclusion, Mansour du sàcc, sàccul alalu kenn. Na leer, nañ fa jaaraat wax ko.
Xam nga Nafi, problème Mansour bi dama cee jàng foofa na bu ñuy waxati dara nañu rus, nañu rus ñi yor dossier bi te xam ci dara.
Dëgg dëgg. Ah, dañu sonn nag.
Ak sooti ëllëg bu baax a baax.
Dégg nga ma jëy? Waaw, maanaam surtout sax ñi yor dossier bi Te xam dossier bi, li nekk ci dossier bi. Yow rus leen boo dee wax. Xanaa xamoon li gën a garaaw mooy mag mu fen ci pénc. Dafa garaaw.
Waaw, na de lii moom.
Ñaareel bi, boo rusul ñi yor dossier bi te xam ci dara, nga rus ñi lay seetaan.
Dëgg-dëgg.
Boo rusul ñi lay seetaan, nga rus ci sa bopp. Mais bi àdduna ba léegi, kilo ceeb cent et quelques mille, c'est-à-dire que fu muy jaree?
Ci mu jaaxal nañu de.
C'est énorme.
Fu muy jaayee? Ñi ci jàpp, ma xam ci Moustapha Ndiaye, mu doon opérateur économique boo xam ni wallaay bi muy liggéey boobu gën na doon tout tànk, bi muy denc ay millions gën na doon tout tànk, bi muy andi ceeb ci réew mi gën na doon tout tànk. Famille bépp di ay jàmbaar, di ay commerçant. Mansour nag, bi coow li amee yëpp, xam nga lu mu doon ñaan Yàlla? Gudd fan, ndax xamoon na ni bu gudd fan amee day set. Te Mansour, problème mooy xeex bi ñaar la woon ci moom. Mooy moom bu setee rek famille Sall day set, mais xamoon na ni bu setee tamit famille Faye day set. Mu xam ni moom bu tilime woon rek président Macky Sall day tilim. Moo tax set gii ñu ko setal, setaluñu Mansour de, président Macky Sall la ñu setal. Ñaareel bi moom mooy dafa wax wax ju am solo avant ñu di ko arrêté. Dafa wax ni préparé naa sama bopp physiquement, moralement. Te loolu moo ko yóbbu woon ci kaso bi te moo ko génne. Mais waa Ndar nag jàppale ko, jàppale ko, parce que bëri na ku ko doon ŋàññi, waa Ndar bokkuñu ci. Mais réew mi souvent dañ lay jàpp, ñi la war a yërëm ñoo lay xas, ñi la war a aar ñoo lay yàq sa der. Mansour, non-lieu bi bettu ko, da ko doon xaar bis. Ñaareel bi, ñiñ ci jàpp ci ay homme d'affaires, dañ leen a tooñ, yàq seen ñaata ñaata, yàq seen liggéey ci ñaata ci ñaata weer, yàq seeni business ci ñaata weer, tilimal seeni gàq ci àdduna bi, tilimal ko ci seen njaboot. Gis nga, am na gor yoo xam ne ku leen tuumaal ñu faatu. Am na ñu ko mën a dékku, waaye am na ñoo xam ne mënuñu koo dékku.
Dëgg la.
Mais jël bàyyi jàmbur, jël mbokki jàmbur, wërale ko àdduna, am koo xam ne dafa toog di kilifa tey, lan lay wax waa koñam? Ni ki ci gën a garaaw mooy Mansour Faye, ndax moo lekk alalu Sénégal. Te Mansour, boo ko déggee, dafa wax ni dafa sakkanalal sax état Sénégal ci ay xaalisam, parce que 69 milliards moo doon budget bi, ñu ñoom ñu sakkanal ko ba consommer 5 milliards. Mais quand même.
Et on se rappelle, il faisait partie des premiers bi régime bi renversé woo à aller déclarer li nga xamante ne ni moom moo di patrimoine am. Dafa am loo xamante ne ni luubalkat duy
Voilà.
Du ko def.
Du ko def, déedéet.
def yooyu la xeetu def def franchement.
Dafa ñeme woon fi mu jëm.
Il a toujours été constant.
De bis bii la doon xaar, parce que xamoon na ni buñ ko àttee ci yoon, parce que boo xoolee ci émission bi mu defoon TFM, dafa wax ni bu dee yoon képp la, mooy ñeme naa fu ma jëm, buñ si raxul leneen. Rax leneen nag moom mooy ngeek vengeance baak topp ko ci loo xam ni du yoon. Mais bu dee yoon rek, Mansour xamoon na ni dina génn, te bu dee génn, képp kuy homme d'affaires koo xam ni bokkoon na ci tax luubal gii wala takk gii nga xam ne takkaloon nañ ko, di nga génn. Te lii lañ doon xaar ci état Sénégal, lii lañ doon xaar ci justice bi.
Mais en plus maa ngi koy wax léegi Mamadou, j'ai vraiment très peur que les autres dossiers yi nga xamante ni ñoo nekk di xaar ak ñi nekk ci biir mu mujjee ci ay non-lieu. Et encore, bu fekkente ni réellement dossier yooyu ci non-lieu lay mujj, loolu dafay fragiliser li nga xamante ni nii moom mooy suñu justice su réew, parce qu'on se dira que justice bi dafa tëddeewul njaaxaanaay.
Oui, parce que xam nga loolu yëpp lu ko indi moom mooy dossier yi, wax ya ca am ak en quelque sorte niñ ko politiser. Xam nga, bu fekkoon ne rek c'est dans l'ordre normal des choses, yoon dafa war a def liggéeyam. Loolu kenn werante wu ko. Yoon dafa war a def liggéeyam, kenn werante wu ko. Mais xam nga, bu fekkee ne balaa yoon di def liggéeyam, il y a un monsieur qui s'est levé ne woy diw de diw, yow kii nangam ak nangam, nangam ak nangam. Xam nga, wax ci déjà bu yoon sax waroon def liggéeyam, on dira que woy yoon de daf ci am pexe goo xam ne du ko ci dugal. Pourquoi? Parce que am na ay wax yu ko précédé yoo xamante ne ni ñëpp xam nañ ne dossier bi nekkatul koo xam ne entre un justiciable koo xam te ne da doon gérer deniers publics ak ki nga xam ne moom mooy justice. Bu rentré woon ci loolu rek du am problème. Beneen bi moom mooy